Leader bi nekkul ki yëkkati baatam ci kaw suy wax. Leader bi nekkul patron bi nekk ci bureau di commander nit yi. Leader bokkul ak autorité. Leader décision la. Imaginel nga nekk ci benn gaal ci diggu géej gi. Chef bi en général mooy kiy dawal gaal gi di leen yóbbu, mais leader bi mooy kiy réconforter équipage bi, jox leen confiance, gëmloo leen ni dañ ciy génn incha Allah. Mooy inspirer nit yi. Saa yu waxee, nit yi dañuy sawar ci def lu muy wax, dañuy am envie topp ko ci lépp lu muy dugg. Gannaaw bi nga abonné woo, aimé vidéo bi, seetaanal lii ba mu jeex, parce que dinaa la jox sept discipline yi war a nekk ci yow soo bëggee doon leader. Discipline bi njëkk mooy la vision. Imaginel nga yor sa oto, am na moteur, am na essence, am na énergie bu doy, nga tegu ci tali bi di daw, di accélérer, te xamoo exactement fan nga jëm. Li nga nekk di def lenn la, muy yàq carburant. Te boo demee ba xamatoo foo jëm, di nga dellu fi nga jóge woon de, te rëccukat dina fekk jëf wees. Soo bëggee nekk leader, qualité bi nga war a njëkk am mooy la clarté absolue. Maanaam fi nga bëgg dem dafa war a leer naññ, fi nga war a jëm dafa war a leer naññ. Sa vision non seulement dafa war a leer, mais aussi bul nangu mu doon lu ndaw, ndax soo demee bay am yitte, yitte ji dafa war a doon lu kawe, peu importe secteur bi nga nekk. Mais attention, am na benn secret bu nit yi di faral di fàtte. Ñu bari dinañ wax ni am nañ vision, mais en réalité ay rêve rek lañ yor. Mais rêve, jàpp naa ni ñëpp ko yor. Li nga war a def mooy jël rêve boobu, soppi ko objectif. Sa vision bu dese ci sa bopp, rêve la rek, mais soo ko bindee, objectif lay doon. Lu nekk sa biir bopp, c'est invisible. Fexeel ba sa rêve doon lu visible. Jëlal feuille wala sa téléphone, nga bind sa vision. Lu mu gën a rëy gën a baax. Xalaat si, développé ko, bindal lan moo tax li nekk sa vision ak naka nga mën a def ba réussir ko, parce que la clarté, c'est le pouvoir. Discipline bi ci topp mooy discipline bi séparé ñi bëgg ak ñiy def, c'est le courage. Ci wolof mën nañ wax ni mooy fit wala jom. Ñu bari jàpp nañ ni ku am courage mooy ku ragalul, mais du loolu en réalité. Yàlla bindul nit ku ragalul. Courage mooy même soo ragalee, li nga war a def danga koy def pour atteindre say objectifs. Ki jël ay millions def ko ci entreprise am, c'est pas parce que ragalul, dafa fekk ni objectif bi mu am mënu ko atteindre sans le minimum de risque. Sécurité bu ëpp ak confort dalay détourner ci sa vision. Bàyyi ci xel bu baax a baax. Ku bëgg lem, faaw kat nga mën a muñ màtt màttu yemb. Croissance mënoo ko am ci sa biir zone de confort, te confort it mënoo ko am ci sa biir zone de croissance. Di nga échouer, bu mu la bett, di nga daanu, amul sax sikki sàkka. Mais loolu ci parcours bi la bokk. Ci loolu nga mën a jàngee pour bu ëllëgee nga xam fooy jaar. Booy def dara di ci tiit rek, en général lu baax la. Activité bi nga bëgg lancer, lancer ko pour topp sa vision. Bul sóoraale kenn, bul sóoraale lenn. Discipline bi ci topp mooy base bi, c'est l'intégrité, maanaam dëggu, gor sa wax ja. Loo mënul, bul ko promettre kenn. Li ngay xalaat, li ngay wax ak li ngay def dafa war a aligné wu. Soo tamee wax lu dul dëgg rek, c'est fini. Kenn du am ci yow confiance, kenn du la wóolu ci dara, te di nga perte ay opportunité yu bari ci sa activité. Discipline bi ci topp mooy bi ci gën a jafe, c'est la responsabilité. C'est tellement facile dara xew nga ni du sa faute. Bu teyee nga jiñ ko gouvernement bi, bu subaa nga jiñ ko sa famille, bu gannaaw subaa nga jiñ ko ñeneen ak ñeneen. Leader du wut excuse. Saa yoo joxee tort keneen, jox nga ko pouvoir. Yow yaay nekk victime bi, te victime jekkul ci doon leader. Accepter say responsabilités. Sa entreprise doxul, yow yaay responsable bi, du keneen. Say salarié déggaluñ la, yow yaay responsable bi. Yoroo xaalis, yow yaay responsable bi. Amoo compétence yi nga soxla, yow yaay responsable bi. Li nga togg rekk ngay lekk. Loolu boo ko nangoo, tu deviens libre, parce que su dee problème bi yow la, alors mën nga trouver solution ba changer loolu. Bàyyil ñaxtu bi, xoolal li nga mën def ak li nga yor. Dara xëyul sotti, te it nànk-nànk moo gën yuréet. Réussite yu gën a mag ci àdduna bi, ci mettit la commencé. Discipline bi ci topp mooy l'excellence. Dañuy faral di wax nit yi ñuy góorgóorlu, et c'est bien, mais malheureusement waroo yem ci loolu. Nit ki, domaine boo mënti nekk, engagé wul, defal tout ba bokk ci 10% nit yi gën a maîtriser domaine bi.
Ne sois pas bon, ne sois pas moyen, sois le meilleur. Tailleur nga, fexeel ba kenn du la dàkka ñëw. Mécanicien nga, fexeel ba li ngay def kenn du la ci mën. Da ngay jaay produit, fexeel ba sa clientèle di kontaan saa su ne. Améliorer say produits ak sa service. Exceller sa domaine nekkul benn acte kese, mais habitude la, amélioration continue la. Te bu leen fàtte mukk, lu ñuy gën dem, monde bi di gën a évoluer. Dee leen adapté wu au jour le jour. Li nga mënoon il y a 3 ans, peut-être tey jii njëriñ bi bëreetul. Dee leen gëstu ci seen domaine lu bëri pour di nekk à jour. Leader dëgg, ba ba muy dee étudiant lay doon. Mënal li ngay def ba kenn du la mën ignorer, c'est la clé de la réussite. Li ngay déglu nii forcément dina am impact ci yow. Bu la jàngulul dara, dina la fàttali ay mbir yoo xam ni peut-être xam nga ko, mais doo ci bàyyi xel lu bari. Discipline bi ci topp mooy la communication. Nit ki, vision boo mënti am, soo ko mënul expliquer rek, kenn du la topp. Te il faut faire attention, communiquer nekkul wax kese. D'ailleurs, communication bi ëpp solo sax mooy déglu. La capacité d'écoute amul lu ko ëpp solo. Business booy mën def, del déglu clients yi, del déglu say employés. Même le silence sax danga ko war a déglu, parce que parfois bu lépp nee selaw rek, war nga mën xalaat pour xam lu tax. Aussi, booy wax, del inspirer nit yi au lieu que nga leen di jéem a impressionner. Utiliser la ay mots yu simple yu nit yi mën a comprendre. Waxal ci say valeur te del encourager nit yi à ce que ñuy wax seen xalaat. Discipline bi ci topp nag mënul ñàkk, mooy l'action. Mën nañ ko woowee le sens de l'urgence. Lépp loo war a def, bul xaar motivation. Mets-toi dans l'action d'abord, motivation bi day ñëw après. Monde bi ni muy avancer dafa gaaw tellement que à chaque fois que ngay xaar, yaa ngi raté ay opportunité. Ñaata idée nga jot a am yoo xam ni am na ay années ci ginnaaw, boo ko lancé woon heure bii yaa ngi ci beneen niveau? Du jeex. Bul xaar perfection, commencé léegi. Am tort ci say action moo gën fuuf am raison ci loo xam ni xam nga ko mais defoo ko. Te bul fàtte ni mukk, xel ak xalaat du for mburu. Selon yow, lan moo la gën a marqué ci discipline yi? Wax ma ko ci commentaire yi.